Audio yi am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah, da nga mën a abonné, nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot ci. Mooy flèche cloche boobu nga xam ne mooy feeñ ci tableau bi nga xam ne moom lañ doon defal affiche bi. Bu ngeen ci cliquer rek, incha Allah, daal ñuy jot. Mën ñoo am nag 24.
Beneen bi nga xam ne moom laa ci teftal ci xibaari daara ji, gannaaw bi ma jaar noonu rek doy na sëkk aw waxtaan, waaye jombut danañ amaat yeneen occasion gën cee ñëw.
Incha Allah.
Muy ki nga xamante ne mooy premier ministre bu Canada. Dafa ñëw fii ci réew mi démb nag, ñi ngi doon am ak jano ak président bi ak ñi nga xamante ne ñooy taskati xibaar yi, doon def point de presse. Foofee nag ca la ab laaj jóge bu jëm ci wàllu ngóor jigéen ak suñum réew. Bu daa may wax ne sax laaj bi dafa ñëwati, ndax ñëwoon na fi ci at yële ba président waxoon ci ay wax. Waaye ba mu waxee, ñenn ñi dañ ne lim tontu daa leerut, ñenn ñi ne lim tontu leer na. Te itam tontooti na ci ñaari làkk nag, wax na ci français, wax na ci olof, jël ci position yoo xam ne daal dafa mel ne liñ ciy dégg mooy suñum réew moom noppeegul ngir loolu am fi, wala sax nag réew mi nanguwul loolu, ndax réew moo xam ne ay boroomi ngëm-ngëm ñoo ko dëkkee. Nooy jàngatee dégg-dégg boobu bi nga ko déggee?
Man de maa ngi ko ci encouragé nag, ñaanal ko ci lool. Di wax ñëpp nañ ko ci ñaanal, ndax façon yooyu du lu yomb. Parce que mbir mi dérange waa, dérange na waa duna si yëpp. Mooy lu tax nanguwuñ ko. Mu sëñ Mbàkke, ki fi njëkkoon a ñëw ne ci am penc, waxoo dara nit ñi lu dul naan bàyyi leen góor jigéen ñu def góor jigéen ci seenum réew, ak kilifa ñu wax ko ci réew mi.
Loolu sax ak yebaate la daal.
Très bien. Keneen ki ñëw tey jii, waaw, boo fi ñëwee da ngay liggéey si wala nangam ak nangam, lu fi indiwaat question boobu?
Waaw, xam nga kii fi ñëw nag, oustaz, liñ ko gën a xamee ci àdduna moom bokk na ci ay jéegoom mooy di yaatal loolu, maanaam di ab ambassadeur daal la ci loolu.
Waaw, léegi nag Kon bu ñu xeeb mukk président li mu wax ba naan làkk wee nam ko ci waxe ak làkk bi ni mu ko ci waxe.
Waaw.
Déedéet. Am penc ci sëñ Mbàkke, bu amee ko dugg ci benn guerre, boo ci nekkee yow dong da nga ciy wéet. Guerre bi mooy sunu réew mi duñ ko fi légaliser. Ginnaaw guerre bi tàmbali na, am na ku ko déclaré. Li yoon mooy ñëpp yëg ne loolu kat am na solo. Waaye nam waxe fekk ni waxutu fii, déedéet. Ginnaaw làkk wolof bi lay wax ak wolof yi. Wax na leen lu leer nañ ne leen réew mi moom sunu diine nanguwu ko, sunu aada nanguwu ko, nite sax nanguwu ko. Kon kay lu leer na nañ. Léegi maa ngi yow nag dégguñu tubaab. Maa yow dégguñu tubaab.
Dëgg la.
Léegi nag nam ko waxee fekk ni mu ko waxee fii, en tout cas combat bi daal loolu la. Mooy penc mi nañ fexe ba loolu bu mu fi am. Du nii du nee. Ndax su fi amee, bu yàllay alag ñi koy def, ñun ñëpp lay alagale. Mbàkke fi ne lii sax li xew ci penc mi, yëg nga ne wenn xeetu alag la wu yàllay alag penc mi.
Dëgg la, dëgg la, wallaay.
Ñàkk jàmm gii, rey gu metti gii, prix yu cher yii, xaay bu jafe bii, dëngoo gii, suujante gi, yàqante gi, nangam nangam. Loolu sëñ Mbàkke xeetu virus la bu yàlla sànni ci jaww ji.
Wallaay.
Gaa yi di ko nokkeek di ko naan ci ndox yi.
Billaahi.
Kon nag loolu ëpp naa xeeb. Man de xeeb ma ko. Man de xeeb ma ko. Déedéet.
Masha Allah.
Xeebu waxin wii, xeeb ma ko de. Ndax ba yonent yàlla loolu jaaxlee, daf ne: alaysa minkum rajulun rashid.
Cey.
Xanaa pinc mi amul kenn koo xam ne ki mën naa ñëw jàppale ma?
Wallaay.
Loolu la waxoon keroog.
Waaw, sàkku na ndimbal de, def appel.
Alaysa minkum rajulun rashid.
Kon ñun ñëpp war nañoo génn dëggal dëggal yëf yi.
C'est ça.
Waaw, bu fekkee gis nañ ne ni mu ko waxee noonu la, ñu encouragé ko.
Jeex na, loolu rek la de. Alaysa minkum rajulun rashid.
Mais sax ñuy wax ne nag bu maanaam daal français bi moo ëppoon ay logg-loggal, discours bu radical bi ñuy wax ak bu leer bi, daa mel ne am na ñu ñuy neng-nengal.
Waaw.
Sama classe geek ñi nga xam ne ñoom loolu rek la ñuy dégg, ñoom la ñuy waxal ci loolu.
Ñun de maa yow mucc nañ ca. Ndax dégguñu tubaab, ndax da ko logg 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 moom, ñun mucc nañ ca.
Kon baax na, ah waaw.
En tout cas ñun liñ ci séntu leer na nañ li mu wax. Ci journaux yi ñëpp a ngi ko bind. Léegi nag looga loogal ci tubaab ya, ñi dégg tubaab a ko dégg. Waaw, ñun daal liñ ci bëggoon dégg, dégg nañ ko ci. Alhamdulilah. Te it ñaari taxawaay amul ci bu yomb.
Dëgg la.
Ndax presse internationale ña nga fa, nationale ña nga fa. Nga def déclaration ne lii du fi am. Lu mu tuut rek baax na.
Dëgg la de.
Waaw.
Dëgg la de.
Lu mu tuut rek baax na. Mu des nag ñun ñi nga xam ne ñooy taxaw ci ginnaaw, ñun tam nu taxaw ñun tam ne ko waaw góor, du fi am. Jeex. Comme bi mañ ci wet.
Waaw.
Alaysa minkum rajulun rashid.
Wallaay.
Dooleelante.
Waaj mu jax Jërëjëf.
Macha Allah.
Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah da nga mën a abonné, nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot ci. Mooy flèche cloche boobu nga xam ne mooy.
Partagé ko ndax ñu bari jot ci, te bul fàttee abonné, ndax ci seeni njariñ rekk lañuy dox.